Jël sa loxo dugal sa taat yi di jambaatoo lu am jom.
Non, duma dugal sama loxo de, dama koy kepp, damay kepp sama tànk yi moom dëgër.
Nii ngay keppee sa tànk yi di ko boros foofu noonu ba ca kili-kili bi noonu.
Waaw.
Xale bi accro na de.
Man daal damay nekk di seetaan ay XXL rek si fee comment dirais-je.
Waxal da ngay seetaan ay film laalante.
Waaw, dama mënuma ko bàyyi, dama bëggoon ay conseil.
Noo def ba tàmm loolu xanaa?
So man xawma sax te su ma ko seetaanu damay nekk di ko
Non, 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 jeexal ci sa mémoire, xam nga, jeexal ci sa mémoire, ma chérie. Ma ne ko jeexal, jeexal, am na fu mu commencé. Ku la jàngal?
Mosuma def dara ak kenn, mosuma def lu def ak kenn. Dama doon laal sama taat bi tout début ba am bànneex léegi après.
Ah.
Léegi ma koy seetaan nag.
Copain musulaa foon?
Oui, dama doon flirter kay.
Ah, du yaa ngi nii, nee naa la jeexal ci sa mémoire. Boo jeexee tuuti di nga gis, xam naa leen da ngeen woyu, ay woyu ngeen. Ñun dañuy teel a popoom taat. Problème bi loolu nee na ma dëgg la. Xam nga yaa ngi dugg si ne xamoo lan moo tax ngay seetaan film laalante yi. Nit munoo tëb nii rek comme par magie nii rek nga mel ni ku ñu mbéj rek ànd toog sa sago rek nga dem taal film laalante di xool. Affaire yi daa am fu muy commencé ndànk-ndànk ngay yéeg ba egsi si foofu. Boo demee affaire yi mballu ngay commencé di popoom taat. Cela veut dire foo papa ak yaay. Foofu nag da ngay xool ba xam day gën a ëllëwle wala daf fay yem. Cela veut dire nañ foofu papa ak yaay, yaay papa bi, maay yaay bi, ñuy fóonante. Loolu c'est tout innocent. Xale bu ci nekk jaar nga ci, muy man di sama morom, papa ak yaay. Foo ngeen ci yàgg say cousin ngeen di fóonante di xool mag yi ni ñuy def ci télé yi, nga koy essayer def. Waaye loolu c'est innocent ndax egguñu ci fenn. Léegi yow bu ko boo jugee ci loolu nag nga dem ba école nekk ak sa copain, surtout troisième, da ngeen di defante ay copain classe yi ma gën a bañ, copain de classe. Ngeen nekkante fa nag di gisante. Kooku du copain de classe ki nga njëkk a flirter?
Déedéet, bokkuñu woon classe de.
Fu mu newoon?
Beneen école lay jànge, ñoo bokkoon am dëkk bi.
Waaye du élève la comme yow?
Élève la woon kay.
Waa kay, kon amoureux de école la, ma chérie. Léegi yow sa copain boobu moom mu xam àdduna, nga xam àdduna, ngeen dem yéen ñaar di flirter. Seen flirter ba fan la egg? Fóonante kese, maccante ay ween?
Waaw, foofu kese la yem kay.
Yaayu, merci mon bébé, yaayu Nabi. Ci fóonante kese ngeen yam. Waaye yow à quel moment la sa loxo yi di dem di ziar sa taat yi?
Man loolu avant may nekk ak moom dama doon force ba taat ba am plaisir, après ma bàyyi.
Avant ngay nekk ak sa copain boobu?
Waaw.
Yow da nga tëb nii rek un bon jour rek nga commencé di foog sa taat yi?
Waaw.
Ok, da ngay foo ba daanu wala da ngay foowee noonu rek après nga jóg dem sa yoon?
Damay foo ba daanu.
Ok, léegi nag nga commencé di ci boole, ba nga commencé di flirter ak sa copain bi, après nga ciy boole ay film laalante.
Waaw, mais moom ñaar bàyyante nañ bu yàgg, man duma ko bàyyi naa di def loolu ak góor.
Ok, mais yaa ngi xool film laalante yi di mballu sa bopp ba léegi di daanu.
Waaw, mais depuis semaine dernière def ma ko parce que dama doon dama koy bàyyi. Mais loolu est-ce que mënta seeyal ndaw?
Ndaw dara mënu koo seeyal, ma chérie. Ndaw foog ñu jëli ko fi mu nekk. Xanaa da ngay baaraam sa bopp?
Déedéet, mosuma ko def.
Kon ndaw baa ngi foofu ba léegi, ma chérie. Baaraam ta xaw ma baaraam ta tant que dara dugg fa, ndaw bi mënul génn, ma chérie. Mis à part nga daanu wala nga toog brusquement, yooyu noonu mun naa waddal sa ndaw, wala nga judduwaale sang. Mais sinon ndaw la fa nekk noonu du ko fa génnee. Mais ma chérie, est-ce que xam nga leen nga ne actuellement loo am 19 ans?
Déedéet, 17 ans bientôt.
17 ans. Da nga am koo nekkal wala nekkoo kenn?
Déedéet, nekkuma kenn.
Defal très attention nag, ndax gis nga laal gi ngay laal sa bopp nii di mballu sa bopp, yaa ngi def lu neex, yaa ngi def lu doy waar. Mais problème bi mooy lii boo ko xasee, yow waxuma la tàmm sax, mais tàmm plus nga def, tàmm pro max nga ko am actuellement nii. Xas nga ba tàmm mballu, waaye est-ce que xam nga ne après mballu bi ngay mballu nii du la doy? Après da ngay dem yow ci sa bopp di commencer góor ñi di la tëddee. Te moytul ma nag kii boobu noonu, étape boobu bis boo ko franchiré, say mbokk nañu pare rek, soit doom wala bayaalu xuja bajaan, parce que doo ko arrêté.
Léegi luy solution bi?
Nga arrêté mballu bii nii. Xam naa ne munoo tëb rek, munuma la ne tey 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 arrêté ko. Boobaa man ci sama bopp damay nax sama, damay foye sama xel mi. Danga ko xas ba tàmm. Yow sa rythme booy mballuwee sa bopp, chaque jour la wala chaque 2 jours wala chaque semaine?
Man am na ay temps dama ko doon def quatre, trois fois ci journée bi. Ma koy xool.
Actuellement nii, luy sa rythme mballu?
Man gëj naa kaa def de. Gëj naa.
Ça fait combien de temps?
2 jours.
2 jours bëriwul di, mais comme ci koo xamante, mais déjà c'est pas mal, ma chérie, je te félicite, parce que nee nga déglul bu baax, nee nga avant si benn jour bi di nga ko def trois fois. Cela veut dire ci benn jour di nga daanu ñetti yoon ndax fooyee sa bopp. Kon cela veut dire ça va, yaa ngi améliorer mbir yi. Parce que mu toog nga 2 jours cette fois-ci fooyee woo sa bopp. Kon cela veut dire boo ko bëggee di nga ko mën, boo ko bëggee arrêté di nga ko arrêté.
Waaw, bëgg naa ko arrêté kay.
Di nga ko arrêté, xam naa ne mën nga ko, ma chérie, te am nga courage bi, n'est-ce pas?
D'accord, waaw.
Am nga courage bi. Wuy ma, bul tëju. Xanaa sa néeg bokkoo ko ak kenn, yow kese yaay fanaan sa néeg?
Déedéet, man ak sama yaay ñoo.
Fan ngay tëju di mballu xanaa?
Yeesaay sama mën naa toog nii, ñoom ñu toog ne ma sëgg sama téléphone di ko def. Ñaar mën nañoo toog fenn fu toog, mais man dama leen a sori, mën nañoo bokk même endroit bi man.
Loolu guddi gi la wala bëccëg bi?
Même guddi, bëccëg, koor yëpp dama koy def.
Nit ñi dañuy toog nii, ñëpp toog nii, yow nga xaw a isolé wu nele.
Waaw.
Nga jël sa téléphone di seetaan film laalantey. Am na torop koo xamante ne seen kër ibbil na ko kanamam ba mun na ñëw di waxtaan. Imaginer kii munul woon ñëw ci man, merci bonheur. Imaginer xale bi munul woon ñëw ci man di wax ne moom dafa accro ci laalante, parce que lii kan ngay jàkkaarloo di ko ko wax? Kan? Yenn saa yi danga koy wax sa propre yaay, mu tam la de caga, merci madame, carrément dala daan yàqu nga, xas la, saaga la, def la ay mbir. Te kii soxlawul lool, kii xale la, elle est pas consciente des choses. Xale la, bon, xale la, 17 ans, mais quand même affaire yi dafa critique, parce que xale boo xamante ne trois fois si journée bi day daanu, ñetti yoon. Imaginel ñun ñi nga xam ne dañoo sëy sax duñ ko def trois fois nga daanu ko ci xale. Kii xam nga ne bu amul ku ko jàppale, kon affaire yi day ëpp loxo. Après du yem, kii du mën a yem. Lii bu ko continuer, àdduna du yàgg ba mu yem ci mballu googu noonu. Bis bu franchisé dëb tëb na. Ah ok, non, merci beaucoup. Bis bu franchir limite boobu mooy, cela veut dire bis bu demee ba egg ci laalante, bis bu laalantee ak góor, c'est fini. Kii kenn dootu ko mën a titee. Moom ci boppam day dem gratuitement ni di jox boppam góor ñi te du xam lu xew. Après lan la ñuy def? Comme ñun Sénégal, lu ne kurung dañ naan liggéey la, dañ naan dañ koo liggéey. Yàlla bu yaayam di wujje, ñu ne yaayam, wujju yaayam wala cousine am wala kenn moo sàcc silibam dem liggéey ko. Fekk kenn liggéeyu ko, kenn liggéeyu ko. Lu mu tàmm la, c'est juste que nit ñi dañ koo yëgul woon. Kii ba muy xale ba léegi mu ngi def yii nii trois fois ci journée bi. C'est beaucoup trop, c'est même choquant.